Yéen ñiy déglu Hip Hop Galsen FM, ginnaaw bañ gisee ñaawte fii xew ci dëkk bi, aujourd'hui on est là en micro-trottoir avec le groupe Crazy Boys. Donc Crazy Boys, vous avez la parole.
Fii la lépp di xewee, Sénégal la waay bi teeree. Musiba foo ko xalaatee, suñu réew mi nga koy gisee. Faat nit ki, tondu jabaram, jël sëy bi di ko daganal, boobu sëy dafa araam. Rey nit ki, nangu alalam, loo ci saraxe dafa araam.
Lu tax jaam yi fàtte bésu àllaaxira gi am bés si àdduna, bëgg xaalis, ñaawte ba paradise. Bés bu Yàlla sàkk may ragal dëkk bi tàkk, ndax Yàlla bi ñu sàkk lu ñu sant rek ñu lànk.
Ku dee ñu yoori bopp wokku tokku rek yokku. Julli lañ ñu sant, woor, def lu baax, sant loolu yëpp ñu bañ ko.
Ay doomu julit xàkkan di tuutal seen askan, njaaloo ba jur ci doom, rey ko mbaa nga suul ci kan. Ay mag yu ñàkk fayda di sàggane seen aada.
Dëkk bee ñëw bës di ñu bës.
wooy Waaw, kon war nañ jóg bésu tey dëgg ji fës.
Waaw, dëgg ji fës. Dëkk bee ñëw bës di ñu bës.
wooy Waaw, kon war nañ jóg bésu tey dëgg ji fës.
Waaw, dëgg ji fës. Sacrifice nafsu, toog ci alalu réew mi di ci tabax ay monument. Askan bi di dee ci xiif, nga toog ci mel ni xamuloo. Ku wax nga xëcc teg ci jeel, toog ca mel ni gisuloo.
Nañ ko wax te dee, nii la dëkk bi tëddee. Jur doom di ko tëddee, rakk buy tëdd ak jabaru magam, xarit buy sëgg ci jabaru xaritam.
Julit yëkkati baatam di publicité Protec. Lii di yàq askan bi la ñuy laajte fuñ ko teg. Yàgg naa fi dégg baatu jigéen bu baax amatul. Jël ñi waroon jur njaboot, jox leen carte cagatu.
Lépp nga mën ñu teg si yoon, foog nga laal ci drogue bi. Douane yee fi dàkk sàcc, toog ci bopp réew mi di ci trafiqué drogue bi. Tooti dem shit motherfucker, yéen a ngi jàngat yi.
Non gars yi, saaga yi mën na cee ñàkk parce que vous êtes appelés à être des porteurs de voix, mais nañ leen comprendre, xëy na seen xol a tàng, ñu joxaat leen micro bi.
Tuxum bon bi ci mbedd mi, yàq booyu géew bi, njaalo bu dul tàkk, sàcc alalu jàkk. Ana njiitu góor jigéen ñi, mañankase àlla bonni.
Chian yeeg faramason yi, ab sagaru doomaram tax ñu jël ko teg ci tànk. Pour yëf yi bañ fi tàkk, fokk ñu tekki seeni tànk.
Dëkk bee ñëw bës di ñu bës.
wooy Waaw, kon war nañ jóg bésu tey dëgg ji fës.
Waaw, dëgg ji fës. Dëkk bee ñëw bës di ñu bës.
wooy Waaw, kon war nañ jóg bésu tey dëgg ji fës.
Waaw, dëgg ji fës. Fii la sëriñu daara bi ëmbaloon benn taalibeem.
Fii la benn doomaraam ci woon tollu kaalide.
Yenn taalibe di yàq deru kilifa diine yi.
Ñii di ñoo di nitu Yàlla yi gën fi dooni kàccoor.
Wàcce sikkim ay tubéy, gàddu kurus te duñu tus.
Doxaan si biir daayira yi, njaaloo ci biiru jàkka yi.
Foog ñu wax ci jàgg yii di taxaw ci trottoir di wanteer seen awra yi.
Lii moom yab Yàlla la wala ñàkk a doylu la.
Rendi nit ki dagate ko, boobu jëf ñu fàtte ko.
Takk jabar bañ ko faale, ñu teg ci diir nga fase ko. Di ko defee num la neexee, añee safaan di ko reere. Cey bu leen Yàlla jàppee.
Luy ndeyu guddi down, concours yëngal down.
Ana góoru ca ba fay daagu ñu koy fàkket.
Lii di yàq askan bi la ñuy laajte fuñ ko teg, fuñ ko teg la ñuy laajte, nañ ñu wax fuñ ko teg.
Lii di yàq askan bi la ñuy laajte fuñ ko teg, fuñ ko teg la ñuy laajte, nañ ñu wax fuñ ko teg.
Kon mbokk yi doon déglu Hip Hop Galsen FM, def naa lépp leer na ci seen bopp. Xanaa rek ñuy xaar ku nekk rek indi lu koy saafara.